Leen ak jàmm. Tabbu yu yees yi rot démb gannaaw conseil des ministres, moom la yéenekaay yu bëri yu nu xëyandool xëy di wax. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne armée bi moo ci gën a yëngu. Njiitu réew mi di président Macky Sall delloo na confiance juróom-ñaari chef d'armée. Souleymane Ndéné Ndiaye mi nekkoon PCA Air Sénégal SA jële nañ ko fa, teg fa militaire di général de division aérienne Joseph Mamadou Diop. Abdou Khadir Agne mi nekkoon ambassadeur extraordinaire ak plénipotentiaire bu réewum Sénégal ci Côte d'Ivoire, moom it général El Hadji Daouda Niang moo ko fa wuutu. Yéenekaay bi yokku ca ne bi ci gën a ràññeeku moo di tabb ko colonel Souleymane Kandé, def ko yees chef d'état-major de l'armée de terre. Mu ràññeeku woon lool ca opération yan doon amal ca àllub Casamance, fexe ba daaneel base fa rebelle yore woon te Salif Sadio jiite woon ko. Enquête yéenekaay ne général Meïssa Sélé Ndiaye moom it waroon na dem à la traite, président de côté. Tribune yéenekaay ne président kay combat bi mu doon wax moo nga ca armée bi, organisé waat na ko, bëri itam lieutenant yu ko jege lool, mu yokkal leeni grade, boole ci dàq Souleymane Ndéné Ndiaye. Vox Populi ne Bibi Baldé itam dàq nañ ko démb ca conseil des ministres. Le président de la République jële dogal jële Abdoulaye Bibi Baldé groupe La Poste ba mu doon jiite, gannaaw léexoor ak yorin gu bon goo xam ni liggéeykat ya fa nekk yàgg nañ ko ko tuumaal. Inspecteur des impôts bi di Ibrahima Diéyité moo ko fay wuutu. Réew mi quotidien ne poste kay ci naax saay la jëm. Journal ne fa ne moo tax ba njiitu réew mi jëlee na fa Abdoulaye Bibi Baldé mi fa nekkoon. Lii quotidien ne Abdoulaye Diop, Néné Fatoumata Tall ak ay meeru ñi ngi ñoom it ku nekk am na lu la président de la République tabb. Direct News ne ki kenn tabbul fenn kay moo di Mahmoud Saleh, te nag dañ ko cee booleel mbiri passeport diplomatique yoon tuddoonu turam ca palais de la République ñu ko cay woolu. Lii tax yéenekaay bi ne moom Mahmoud Saleh delsiwaatuk Amadou Ba jigu ko. L'As quotidien lu ci mën di am daal, njiitu réew mi di président Macky Sall jël nay dogalam, tabb ñi, folli ñële, boole ci soppar ñi l'armée bi. Le Quotidien ne armée ba nekk ca diggante Russie ak Ukraine lan fay def? Mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies àndunu ci ak Russie. Sénégal it soppi ci taxawaay. Tolluwaay hydrocarbures yi moom la L'Observateur xëy di càmbar. Journal Uri 15 angle conis bi ne yëg lu jot na, ndax nag ci hydrocarbures yi ñi ci yore wàllu pétrole bi, gannaaw borop 375 milliards ci xaalis CFA bi leen nguur gi yoreel, tax na buñ ci gaawul te sàkk pexe, jamono yële di ñëw réew mi mën naa ami jafe-jafe ci wàllu wu ni mel. Wàllu yoon yi ci dem bekk dikk bi moom la Sud Quotidien xëy di wax. Yéenekaay bi ne tali yi nekk ci diwaanu Ndakaaru moom seenu melokaan na la ko Yàlla nëbbu, ndax nag bëri na ci yoon yoo xam ne dañoo dog yii di taa ak ndoxi taw yi, ya ca des moom kenn mënu faa jaar. Mbëbës ku fa jaar sa yaram dina daw. Bés bi la journée gune yu am 7 at ngay gis ca mbaleen ma ñu lànk ne duñ fa jóge, ëpp nañ fa 200 tu tànk. Am ci sax ñoo xam ne seenu ko naqari deret jamono ji jéggi na dayo. Lii tax yéenekaay bi ne faaw nguur gi wàllu leen, nguur geetu war naa andi wàllu ci dundu gu cher gi. Le Témoin mel ni ku naan kon nañ ko doore ci moutarde bi, ndax nag journal bi nee na moutarde bi Europe ga koy defar jamono ji dañ cee ami jafe-jafe. Lii tax journal bi jàpp ne ci jamono yi di ñëw itam réewum Sénégal mi ko daan jële ca Europe nar nañ ko manqué. Le Soleil national ne li njiitu réew mi di président Macky Sall bëgg kay, bu lépp sottee réew mi ci li ñuy gën di dundee dootuñu ci am benn jafe-jafe, ndax nag président de la République démb ci conseil des ministres rek waxaat na ko, nee na souveraineté alimentaire la bëgg. Malick Gakou ci Walf Quotidien ne li muy xelal président de la République Macky Sall moo di bu bëggee wàññi njëgul dund gi faaw mu soppi plan bi nu teg baray Basiru Mbay ñu ko doon woowee Baye Bass ca jéyeen ga ca Pire. Lépp L'Observateur xëyaat na tracé ko. Journal bi fa coow la doore ba ni nu raye Baye Bass ba ñi ci gendarme yi tege 12 ca dëkk ba te imam Bak borom dëkk ba bokk ca, lépp la xëyaat di dikk benn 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 ci ñi nekk ci internet bi di saaga kilifa yi nekk ci réew mi, ñoom la takk der yi teg bët jamono ji. Libération yéene kaay ne El Hadji Abdoulaye Dione mi jiite liggéeykat yi hôpital Aristide Le Dantec vidéo la def ci général Moussa Fall ak waa police di ca wax lu ko neex, gannaaw ba mu defaat beneen vidéo di jéggalu. Waaye journal bi nee na loolee lépp terewul ba takk der yi jële nañ ko ba jamono ji caabi féete na ko gannaaw. Keneen ki di Ndongo Diop moom it Libération yéene kaay nee na ab live la def di ca yàq musiba procureur de la République. Journal bi ne moom Ndongo Diop Pastef la bokk, jamono ji moo ngi ci ab garde à vue.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty.
Bokkoon na ci ne ay xibaar kalaate gi amoon ci usine ca Njaareem, juróom-ñaari bakkan rot ca, di tiis wu yaa lool, njaboot ya jaaxle woon ca lool, waaye it métti lu woon lañu gisul ak i gët benn ci état bi kilifam. Loolee nag dina mel ni dinañ ci am ab tontu tey, ndax jëwriñ ji nu dénk ak taxaw ak njàppale jëmee ci askan wi, Samba Ndiobène Ka, dina fa dem foofee ci diwaanu Njaareem jébbal njaalu état gouvernement bu Sénégal yooyu njaboot ñàkkale juróom-ñaari bakkan. Am na ñaar ñeneen ñu ca ami gaañu gaañu ci kalaate googu ñeel ab usine ca Njaareem. Ba tey ñu ngi wéy hôpital ci wàllu taxaw ak paju mi. Université Alioune Diop bu Bambey, ubbi teg l'école bi neexul dara ci étudiants yi, ndax dañoo dem waaye fekk nu robinet ak ndox, dañ kaa tëj ndax facture yi nu warloo ak kër gi di Sen'Eau. Wàllu xibaar bokk na ci it ay dogal tukkee ci njiitu réew mi démb ca conseil des ministres jëm ci takkal ndomb ñenn ñi. Bokk na ca ñoom ca waa poste, am nañ njiit lu bees, jëlee nañ fa Abdoulaye Bibi Baldé. Terewul liggéeykat yi ne dañuy wéyal taxawaay ak laxasu gi ba keroog coppite ak yorin wu sell di am ca kër ga. Ñu ne keneen ku nu fal, Abdoulaye Diop, nekkoon ni jamono ministre de la culture.
Delloon nañ ko ca kos ak gëmu jiite woo di jamono. Soxna Nene Fatoumata Tall moo yor léegi Promise. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu koy gërëm di ko sant, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, kalaate gi amoon ci usine ca Njaareem, juróom-ñaari bakkan rot ca, di tiis wu yaa lool. Njaboot ya jaaxle woon ca lool, waaye it métti lu woon lañu gisul ak i gët benn ci état bi kilifam. Loolee nag dina mel ni dinañ ci am ab tontu tey, ndax jëwriñ ji nu dénk ak taxaw ak njàppale jëmee ci askan wi, Samba Ndiobène Ka, dina fa dem foofee ci diwaanu Njaareem, jébbal njaalu état gouvernement bu Sénégal yooyu njaboot ñàkkale juróom-ñaari bakkan. Am na ñaar ñeneen ñu ca ami gaañu gaañu ci kalaate googu ñeel ab usine ca Njaareem. Ba tey ñu ngi wéy hôpital ci wàllu taxaw ak paju mi. Université Alioune Diop bu Bambey, ubbi teg l'école bi neexul dara ci étudiants yi, ndax dañoo dem waaye fekk nu robinet ak ndox, dañ kaa tëj ndax facture yi nu warloo ak kër gi di Sen'Eau. Wàllu xibaar bokk na ci it ay dogal tukkee ci njiitu réew mi démb ci conseil des ministres jëm ci takkal ndomb ñenn ñi. Bokk na ca ñoom ca waa poste, am na njiit lu bees, jëlee nañ fa Abdoulaye Bibi Baldé. Terewul liggéeykat yi ne dañuy wéyal taxawaay ak laxasu gi ba keroog coppite ak yorin wu sell di am ca kër ga. Ñu ne keneen ku nu fal, Abdoulaye Diop, nekkoon di jamono ministre de la culture, delloo nañ ko ca kos ak ga mu jiite woo di jamono. Soxna Nene Fatoumata Tall moo yor léegi Promise. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu koy gërëm di ko sant, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM. Sénégal ginnaaw bi nu amee njiit leneen ci boppu kër googe, génne wala jële bu Abdoulaye Bibi Baldé ci kaw kër gi di poste nag dogal la ne dogal yeneen tukkee ci ndajem conseil des ministres démb. Bokk na ci yeneen ne ay dogal jëwriñ ji fi nekkoon ni jamono bu ndaw ñi di soxna Fatoumata Néné Tall bi nu dénk léegi kër gi di Promise. Ancien député Aymérou Gningue moom léegi mooy président conseil administration Petrosen Holding SA. Abdoulaye Diop nekkoon ni jamono jëwriñ ji nu dénk wàllu culture dellu ca COSEC ga mu jiite woon ni jamono, ba ko woon ak kii di Mamadou Ndione. Jamono yu centre régional œuvre universitaire bu Saint-Louis am njiit lu bees, Amadou Bamba Kane lay wuyoo, wutu fa Papa Ibrahima Faye mi léegi directeur général fonds d'entretien routier di FERA, poste boo xamante ni Mamadou Faye moo fa newoon. Léegi moom sëñ Faye mooy directeur général société gestion infrastructure publique. Sadio Mané dugalati na.
Benn but la dugal Sadio Mané, bii bu njëkk bu Bayern Munich mi daan kon daanaat sax Victoria Plzen di club bu République tchèque 4-1, ba sax ñu qualifié ci huitième de finale yi. Bi mooy ñaareelu but bu tegaloo bu Sadio Mané dugal ren ci Ligue des champions, moom mi dugaloon kon biyom bu njëkk semaine bi passé ci match aller bi, di 26e but, 26eelu but bu Sadio Mané ci carrière am ci wàllum Ligue des champions. Moo nekk ba tey ñeenteelu joueur africain bi gën a dugal ay but ci Ligue 1, ci Ligue des champions. Sadio Mané moo Eto'o moo ko jiitu, Eto'o 30 but la am. Drogba moo nekk ci kanam Eto'o, 44 buts, 44. Mohamed Salah depuis démb moom mooy joueur africain bi dàq dugal ci Ligue des champions, 45 buts la am, 45, kon benn la ëppalee Didier Drogba. Moom doomu Égypte bi gën a dugg ci taarixu Ligue des champions, ndax démb dafa dugal triplé bi gën a gaaw ci Ligue des champions ci diggante 6 minute ak 12 seconde. Jot na cee dugal ñetti but moom Mohamed Salah, ba tax na Liverpool daan daan bu yaa sax Glasgow Rangers di équipe bu Écosse 7 bal ci 1, 7-1. Kii di Firmino doomu Brésil dugal ci ñaari but. Ay but yu bëri tamit ñu nemmeeku ko ci match bi doxoon diggante FC Barcelone ak Inter Milan. Ku nekk ñetti but nga dugal sa morom. Lewandowski ñaari but la ci dugal, moom sax dafa égaliser ci arrêt de jeu yi, ba tax na kon FC Barcelone ba léegi mën na am yaakaar qualifié wu ci huitième de finale yi. Ñi amaat yaakaar ñooy Olympique de Marseille, ñoom ñaareelu victoire bu tegaloo la ñu am ci kaw Sporting Portugal. Démb lañ leen daanaat 2 bal ci 0. Doomu Portugal yi ñoom match bi à neuf lañ ko terminé, ndax ñaari match carton rouge lañ ci am. Pape Gueye doomu Sénégal bi 3 minutes dese laata match bi jeex lu dugg côté Marseille. Pape Matar Sarr mu ngi yoon ci banc bu Tottenham mi daan Francfort 3 bal ci 2. Naples moom qualifié na ci huitième de finale yi ginnaaw bu mu daanaatee Ajax Amsterdam 4 bal ci 2. Doomu Nigéria bi di Osimhen Victor moom dugal na benn ci but yu Naples. Naples nag saison bi ba fii mu toll nii ci championnat ak Ligue des champions kenn daanu ko. Le club Bruges bu Belgique ñoom it qualifié ci huitième de finale yi ginnaaw match nul bi ñu def démb ak Atlético Madrid, kenn dugalul sa morom dara. Atlético Madrid nekk ci ñetteelu place groupe bi. FC Porto moom moo ko jiitu, moom mi fekki Bayer Leverkusen daan ko 3 bal ci 0.
Dañuy des ci football bi, waaye bi yoon football tefes gi, beach soccer, ak sunu gaynde yi gàddu tey ji drapeau bi ci alxamis bi.
Dinañ ko nangoo ci kon ministre du tourisme di Mame Mbaye Niang, moom mooy wuute ngum kon ministre des sports Yankhoba Diattara, nekk jamono yi ca tukki, dem ca Qatar, nekk fa kon ngir xool yéen anam la Sénégal di doomu Sénégal yi di nekkee foofule ci Coupe du monde bi. Ba tax na kon Mame Mbaye Niang mooy jox drapeau national bi équipe nationale beach soccer. Bu 11h jotee lay doon ci salle de conférence ministère des sports ca zone B. Équipe bu Sénégal bi nag day waajal boppam ngir bokk ci Coupe d'Afrique beach soccer diggante 21 ba le 28 octobre fële ca Mozambique. Sénégal nag moo yor raaya bi ndax moo ko gagné woon ci édition bi mujj bi fii ci Mbour. Kon dina jéem a demaat défendre titre am, waaye tamit gagné ko juróom-ñaareelu yoon Adja.
Supporters yu Jaraaf yi ñoom, maillot bu bees bu seen club bi bu Ndakaaru bi neex na leen.
Di ay maillot yoo xamante ne gis nañ ko kon ci réseaux sociaux yi, ñoom supporters yi rafetlu kon, nee nañ maillot bi rafet na, waaye ñoom ñenn ñi luñ ci ñaawlu mooy nee nañu dafa xaw a cher te jamono yi kon dund bi dafa métti, ñoom mënuñu ko jënd. Ñu ànd ceeg reportage Mame Diarra Diompi.
Ay fan rek des ngir ñu ubbi Ligue 1 bi, équipe bu Jaraaf pëtoxlu si ngir defar ay maillot yu yees. Njëg li nag indi jixi jaaxa. Mansour Ndiaye nekk supporteru bi la équipe jàpp na ni maillot yi dañoo cher.
Maillot yi d'abord rafet na, d'abord ñu apprécier maillot yi, nice na, vert bi rafet na, blanc bi rafet na, mais prix moom bu ñu sañoon ñu wàññi ko, parce que daaw ñu ngi ko daan jaayee benn 10 000, ren yéegal nañ ko ba 15 000. Man mii dama ci bëgg a jënd, mais bu ñu sañoon ñu wàññi prix maillot yi, cher na.
Bile doomu Medina gis na ni liggéey bi rafet na, waaye bu nu ko mënoon a wàññi dina baax.
Ba Jaraaf moo ñu jaral lu ne ak suñu quartier bi. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, affaire yi ni ñu ko gisee remarquable na, baax na la quoi, mais maillot nañ jéem a xool nuñ ko wàññee pour gars yi jëm si am ak.
Wute lool ak li ñi ko jiitu wax, Alpha Tall di tapissier, ñu fekk ko ci atelier ma di wax ni ñëpp dañu ci war a jàpp te jënd maillot yi ak fu njëg li toll.
May lu mu mën a jël baax na, ñun ñëpp dañoo war a participer. Bu ñu bëggee équipe bi dem, ñëpp war a dugal seen loxo. Loolu moo tax équipe bi dem. Bu ñu dugalul xaalis ke équipe bi dem. Équipe bi dañu war a changer sax maturité bi, supporters yi di dugal, ñu nekk ay actionnaire sax, mooy tax équipe bi dem kat. Mais benn nit rek bëgg a yor équipe.
Supporter yu Jaraaf yi nag nee nañu maillot yu yees yi ñu defar lu ñu rafetlu la te noppi nañu ngir jënd ko ak lu mu cher cher.
Loolee neb rafetaay moo jur aussi certe gi, ndax lu baax du yomb. Ñu jeexale arts martiaux yi.
Ak association Budo Jutsu bu Sénégal nee na ab stage international lay def bu self défense 13, 14 ak 15 octobre bi ñu jëm ca dojo bu camp Abdou Diassé. Fu mu toll nii nag, benn maître bu jógee ci Inde moom mooy ñëw kon ngir tàggat doomu Sénégal yi, suñu sukkandikoo ci ki jiite association bi di maître Yérim Thioub. Ñu déglu ko ak Pape Malick Diaw.
Stage bi dañ ko doon def souvent parce que depuis loolu defuñu ko ndax Covid bi, parce que kii dafay consister, c'est réservé aux agents de sécurité et de défense. Donc nag ñoom lañ ko jagleel parce que tamit seen liggéey bi dafa laaj ñuy travailler ak finesse, sans def bavure, ak contrôle bu baax ak maîtrise, parce que loolu agent bu ko def dañ lay naw. Et puis dafa baax parce que nit ñi tamit da nga war tàggat sa bopp pour nga mën a xam nooy jëfantoog nit ñi ngay dajeel. Sujet bu amee problème bu amee, nga mën a contrôler sans nga def bavure. Moo tax ñuy wax méthode globale d'autodéfense, mooy méthode de protection, autoprotection globale. Donc nag beneen volet bi nag mooy bâton télescopique. Bâton télescopique tam dañ koy defaale parce que benn arme, benn bâton la boo xam ne c'est spécial. Donc force de l'ordre monde bi yëpp ñoo koy utiliser, mais actuellement donc dafa baax tellement ci sécurité, day tax mën nga contrôler ce sujet sans nga def bavure. Et puis loolu la moo tax ñu koy def chaque fois, dañu renforcer encore capacité sunu agents de sécurité yi ak tamit tout le monde. Waaw, moom la ñu moo tax ñu koy def. Mais stage bi, c'est le 13, le 14 et le 15. Mais donc nag ouverture bi, c'est le 13. Première chose à faire, c'est quand même dañu attaquer automatiquement sur la méthode globale de protection jusqu'à 11h30. Après 11h30, on enchaîne sur les bâtons télescopiques ba 13h. Waaw, ainsi de suite.
Maître Yérim Thioub kon jiite association.